أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu tur Boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, ñoo ngi ñaan sunu Boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, borom màgg gi, nim nu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yàlla noonu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Nuy ànd ak yéen ci dars fajar yi. Ba tey ñu toll ci sunu dars min haajul muslim fi ramadan, ni jullit war a dunde ci weeru koor. Fan yi ñu nekkoon ci koor ak xam-xam, tey ñu ñëw ci koor ak muñ. Mbokk jullit yi, li gën a rëy ci li koor di jàngale, di jàngal ab jullit, jullit war koo jële ci koor, mooy muñ. Suñ Boroom subhaanahu wa taala dafa bëgg ñu nekk ay muñkat. Looloo tax mu sant nu nu woor, ñu mën a muñ lekk, mën a muñ naan, mën a muñ ay bànneexi bakkan ak ya ca aju. Ni doomu aadama di góor-góorloo ci dundam kemtalaayal kattan, sak weer nga wooral Yàlla, muñ lekk, muñ naan, muñ bànneex yi. Wax dëgg Yàlla, war nga cee jële muñ. Xam ngeen ne muñ ñett la. Muñ jaamu Yàlla dafa metti, muñ mooy Yàlla dafa neex, waaye muñ jafe-jafe yeeg coono yeeg feebar yeeg mettit yi. Ni doomu aadama di nekkee ci àdduna, muñ yu bëree bëri ngir am benn salaire, nga yeewu fajar, doo julli sax ci jàkka ji, doo jullee sa kër, ndax yow dafa am benn heure boo xamante ne moom nga signé contrat ne moom daf la fa war a fekk. Nga yeewu 5 heures du matin, di dugg ci ndox mi, di préparer, di daw dem fa ngay liggéeyee, heure ba nga signanteeg borom société ba, directeur ba, chef ba, doo ko tardé. Xoolal li nga muñ yëpp. Léeg-léeg nga gis borom kër goo xam ne ay doomam duñ ko gis lu dul dimanche ba dimanche. Suy xëy day fekk ñoo ngi nelaw, buy ñëw day fekk ñoo ngi tëdd. Xale yi sax dañ yaakaar na ñoom amuñu baay. Loolu yëpp lu ko waral? Ndax muñ benn salaire booy jot, benn 100 000, benn 150 000, benn 200 000, benn 75 000, benn 80 000 booy jot, mu jaral la ngay xëy teel a xëy, guddee wàcc, kenn du la gis. Waaw, léegi nag yow Yàlla dig la aljanna firdaws, salaire bi ak aljanna gam-gam le ko, li la doomu aadama bi dig nga muñ bàyyi lépp ndax loolu. Yàlla lim la dig nga lànk ba pare bëgg cee jot. Est-ce que xel nangu na loolu? Tey ci wàllu àdduna, ci sunu wàllu dund, lu bare bari nangu nañ koo muñ. Nangu nañoo sax muñ tukki, bàyyi njaboot, bàyyi jabar, bàyyi ay doom, bàyyi ndey, bàyyi bàyyi, dugg ci gaal yi, tërërër yi, dugg àll bi di dàqi alal. Waaw, loolu yëpp nga nangu koo muñ, waaye nangoo muñ jaamu Yàlla. Te nangu ngaa muñ bàyyi njaboot ginnaaw, bàyyi soxna ginnaaw, bàyyi doom ginnaaw, bàyyi jabar ginnaaw, bàyyi ay mbokk ginnaaw. Doo dem dëj, doo dem céet, doo dem ngénte, doo ziyaara ji kenn, ndax rek ay maa ngi ci àll bi de, ngay ñaanal leen ma rek. Ah, nga muñ lii lépp, munoo muñ jaamu Yàlla tabaraka wa taala. Moo tax koor dañu jàngal muñ, ndax nit ki bu tàmmee koor, ni muy muñee xiif, muñ mar, muñ bànneex, muñ lépp, noonu nga war a jàngee muñ sa digganteeg sa borom. Bu la sa borom sante nga muñ def, bu la sa borom teree nga muñ bàyyi. Loolu tax jaamu Yàlla muñ def la, mooy Yàlla muñ bàyyi la. Da nga koy muñ, xam ne li araam na nga bàyyi ko. Looloy li gën a rëy li ñu Yàlla di jàngal. Yéen samay mbokk jullit, borom bi tabaraka wa taala nee na ni doomu aadama di muñee àdduna ndax weer bu dee mu am dara, Yàlla nee na noonu ngay muñee jaamu Yàlla, ëllëg yowmal xiyaam nga am dara. Moo tax mu ne Yàlla tabaraka wa taala mu ne ëllëg man maay fay ñi nga xam ne ñoo muñ, te li ma leen di fay mooy aljanna. Innama ajru sabirin mooy aljanna. Muñu gaa ñi nga xam ne ñooy muñ seen fay, borom bi tabaraka wa taala moo leen di fay ëllëg yowmal qiyaama. Yàlla sant yonent bi mu muñ, fas bir kama sabara ulul azmi min ar-rusul, muñal comme ni yeneen yonent yi muñee woon. Fas bir kama sabara ulul azmi min ar-rusul, Yàlla ne yonent yi fa wasbir, fasbir wa ma sabruka illa billah, muñal waaye dara bu mu tax nga muñ lu dul Yàlla. Borom bi tabaraka wa taala nee na ñi muñ ëllëg maa leen di fay bi xayri xisaab la wax, bi xayri xisaab.
Asabru junna, muñ day aar nit. Kon doomu ndey yi, mbokk jullit yi, koor gi ñëwul nii rek pour ñu bañ a pour ñu xiif di mar, déedéet. Koor dafa ñëw di ñu jàngal ay mbir. Xoolal doomu aadama, boo yendoo woor, li ngay muñ di nga sa bët dina muñ ci xool lu xaraam, sa nopp muñ ci dégg lu araam, sa gémmiñ muñ ci wax lu araam, say tànk muñ ci dox jëm fa xaraam, say loxo muñ ci laal lu araam, sa awra muñ ci def lu araam, sa xel mi sax day muñ ci xalaat lu araam, dootoo ko xalaatati. Yëpp ngay jàpp boole ko di xeex ak ñoom. Waaw, noonu nga defee loolu ci jamono koor, lu tax bu koor jeexee doo ko mënati? Lu tax bu koor jeexee doo ko mën? Te jàng nga ko 30 fan wala 29 fan ngay xeex ak xel bi, di xeex ak bët yi, di xeex ak nopp yi, di xeex ak gémmiñ gi, di xeex ak tànk, di xeex ak loxo. 29 fan wala 30 fan ngay xeex ak ñii. Waay waay ngalla waay, lan moo tax koor jeex munoo cee lang, munoo cee continuer? 29 fan boo ko xeexee ci dara ba am ko, war nga kaa wattu, war nga kaa garder. Yàlla nañu ko Yàlla defal, yàlla na Yàlla defal nu tawfiix. Ñu ngi leen di dénk Yàlla, yàlla na Yàlla sàmm leen. Ne ni Yàlla mayee nu tàmbalee koor gi ci bismillahi rahmaani rahim, yàlla na Yàlla may nu nu yeggalee noonu ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Dénk nañ leen borom bi tabaraka wa taala, na leen Yàlla aaral boppam. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.